أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki groupe wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, mbokki sufiyanke yi ci aalam bi yépp, rawatina yi nekk Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci seen groupe wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, muy groupe bi nga xam ne dañ ko amal ngir rek mu mën a dox diggante yàqkat yi yàq diine ak nag anam guñ ko mënti yàqe, waaye rawatina ci ñi bëgg a tàmbalee ci tasawuf, bëgg ko génnee ci lislaam, bëgg a weddi Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu, weddi Alxaaji Malik Si, weddi Cheikh Omarul Fuutiyu Taal, weddi Baye Abdoulaye Niass, weddi Maam Cheikh Ahmadul Khadim, weddi waa Njaasaan, weddi jullit ñëpp, def leen ni yéefar, doog a tàmbalee ca lañ ca bëgg a teg. Ñooñu la groupe bi gën a dëgmal pour dal ci seen kaw, wan leen ni ay caaxaan ngeen nekk. Jaahidil kuffaara wal munafiqina waghluz alayhim, suñ ko dee def ci kaw ñooñu lañ ko jëmale. Ñu dellusiwaat nag ci seen silsila boobu nga xam ni ñaari yëf daje na ci silsila bi. Yàkkamti nañ ko, yàkkamti nañoo dajale lépp luñ mën a dajale te mu aju ci silsila bii nga xam ni day leeral ay toj-toj yu rëy yu garaaw yu docteur Mouhammad Ahmad Lo wax jëmale ko ci sufiyanke yépp yépp, bàyyiwul benn nag. Ba képp koo xamante ni bi ab sufiyanke nga ak tariqa boo mën ci bokk, yaa nga ci biir, yaag sa sëriñ ak say taalibe, ndegam am nga cee taalibe. Toj-toj yooyu lañ bëgg a leeral nit ñi ba mu leer leen, ñu jukkil leen ko, mu bañ a nekk ci benn téere bu rëy bu ñu tuddee taqdisul ashxaas fi fikri suufi. Ay nit ñu ci xamul dara di ko lëgër lëgëree, di ci wër di wax naan dañ ciy def ay ta'amulaat, te ta'amulaat yi lépp mooy ne ay ta'amulaat li muy tekki mooy ay seetlu yuñ ciy seetlu, waaye yuñ ciy seetlu lépp mooy seet yu ñaaw yi mën a décourager nit ci wàllu jaamu Yàlla, ñu di leen ko leeral. Loolu du ta'amulaat, loolu ta'allumaat la, ay métit yoo xam ne waa ji yëg na ko ci téere bi te mënu koo muñ. Léegi nag ñun li ñu bëgg a def mooy lu ñaaw li mu wax moom docteur bind ko ba noppi nag taxaw di ko weddi ni waxu ko. Dem na ci tere wax ni moom lim jublu woon ci téere bi fekk na ñaari kilifa yu mag ci Sénégal jiitu ko ci, kenn ka di Serigne Touba, ka ca des di Alxaaji Malick Sy radiallahu anhuma. Nee na ñoom ñaar jiitu woon nañ ko ci seet tasawuf yiñ ci dugal te bokku ci, ñu di ko ci génnee pour li ci sell te baax des fi ñu mën koo jariñoo. Ñooña de loolu lañ def, waaye moom nag safaanub loolu la def, puisque moom moo wax ni képp ku dib Tiijaan mi ngi lay woo nga bàyyi tariqa bi, képp ku dib Tiijaan ak képp ku bokk ci beneen tariqa bu mu mënti doon mi ngi lay woo nga génn ca tariqa ba. Loolu wax dëgg Yàlla weddente gu rëy googu nan la mën a bàyyi ko ci benn dof la ñëpp di laajte. Maanaam ñaari wax yi ni ñu weddentee, nan la mën a bàyyi ko ci dof? Nan la ab dof nan lay waxee wax ju mel nii? Dof bu waxoon lii rek dañ naan kii ci beneen dagere la nekk bu bokkut ak dagere dof kese, daraja ba mu ne weesu na daraja dof. Nan la ximaar mën a waxee lii? Mooy ni man dama bind benn téere pour su fi tasawuf daf cee am lu ci baax ak luñ ci dugal te baaxu ci, ma bind téere pour lu baaxul loolu ñu leeral ko nit ñi pour ñu mën ko cee génnee, leneen li ci des ñu jëfandikoo ko. Te lii Alaaji Malik Si bind na téere Ifhamul Munkiril Jaani radiallahu anhu, maam Cheikh Ahmadul Xadim bind na téere Masalikul Jinaan, defe naa moom la waxati woon, nga xam lam ci jublu mooy segg tasawuf. Mu ne moom it dafa ñëw pour segg, mais bi mu seggee pare dana ne képp ku di Tiijaan bàyyil tariqa bi, maa ngi lay woo nga bokk te dem ci sharia islamiya. Képp ku di murit, même bu tuddul baatu murit, Tiijaan mu dafa tudd baat bi, waaye képp ku di murit, puisque na mu ko waxee nii la, déglu ma waxal la ko, bul ko fàtte, na nga ko xoolaat ca ci silsila yi jàll, defe naa ci bu njëkk ba la ni mu ko waxee woon, dani aywa dani dafa ko wax, baal leen ma rek ma xool ko, duma ci yàkkamti.
Ndaxte fi ne nii moom gannaaw ay xas yu ñaaw yu bari lool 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 lool. Soo demee ci xalqa numéro 2 ci min aqwali docteur Lo fi Sofiya, di silsila bu bees bi ñu génnee, da nga ca fekk ca xalqa numéro 2 point bu njëkk ba mooy fa in kunta ayyuhal qaari'u tijjaaniyan, yow miy jàng sama téere bii ma bind muy taqdisu asxaas, bu fekkee tijaan nga woon, fa baadir mooy gaawal gaawal ilal xuruji min at-tariqati, génnal ci tariqa bi te gaaw ci, waghsil qalbaka minha bi zulaalil azbi min kitaabillahi wa sunnati rasulihi, nga raxas sa xol ci ndoxum alquran ak sunna mu neex mi. Bu fekkente ne wa in kunta muaafan minha, bu la Yàlla musalee ba bokkoo ci woon, fahmadillaha ala al aafiya, musal gi la ci Yàlla musal sant ko ci. Wan bi turuqa kullaha, yeneen tariqa yépp bu fekkee doo woon tijaan, xaadir nga woon wala murit nga woon wala beneen tariqa ci al turuq suufiya yu wér yi, sànnil yépp, sànnil yépp. Léegi kon moom li mu bëgg ñu segg ko ba mu sell, def ni maam Alxaaji Malik Si defoon, maam si Ahmadul Xadim def ko, te mooy ñu segg tasawuf lañ ca dugal te bokk ci ñu génnee ko. Moom bu seggee ba mu egg lan lay génne? Fekk mbooloo mi ngeen leen génn leen ci turuq yi ba pare damay segg pour génnee, looy génne? Boo génnee koo koy jox, wala ñi muy waxal du ñu ay nit. Léegi lii nga wax ko fii dem fële naan dama bëgg a segg pour affaire bi, loolu wax dëgg Yàlla bu ko ximaar waxoon dana yëm ñëpp. Waxuma laa nag luy niroog nit yori noppam, yor ay tànkam, di lekk ceeb, dem di wax lu mel nii. Léegi ci alxalqatul xaamisa daf caa wax mu ni inna alxarakata alsuufiyata tastahdifu ila naqdi ura alaqidati alislamiyati saxixati urwatan urwa, wa tuxaawilu an tuhaddima wala an tahduma jidaar alshariati almani, wa tastaqtibu alsuufiyatu fi dalika kull alafkaari walmabaadi'i walwasaa'ili allati tusaa'idu ala taxqiqi dalik. Dama ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi, tome numéro 2, page numéro 314. Loo doon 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 suufi, bul daal di ni rek suñu benn mbokk sufiyanke wax na ko kon dëgg la. Waaye tamit loo doon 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 wahaab yi, bul daal di wax ni sufiyanke wax na ko rek kon du dëgg. Demal ca téere ba, nee na alxarakatu suufiya, mboolem li tasawuf di yëngutu di ci xëy ak a gont, seen yëngutu yépp yépp tastahdifu, mi ngi diir, mi ngi jëm rek diir ila naqdi ura al aqidati al islamiyati saxixa, ci fecci buumi aqida islamiya yu wér yi, dagg buumi sharia, dagg aqida islamiya daal, pas-pasu bi lislaam daal. Nee na sufiyanke beeg seen yëngutu yépp, seeni xëy ak seeni gont ak lépp, dara desut, liñ ci jublu weesuwul dagg buumi pas-pasu lislaam ba kenn dootu amati pas-pasu lislaam bu wax, te dañ koy dagg urwatan urwa, buum par buum. Wa tuxaawilu, seeni yëngutu yépp day jéem an tahduma jidaara shariati almania, li mu bëgg mooy màbbu miiru sharia bu dëgër bi, miiru sharia islamiya bi nga xam ni, miiru sharia islamiya bi nga xam ni ku xas dugg ci biir, soo bëggoon a génn miir bi lay fekk, tilka xududullah. Ku nekkoon ci biti bëgg a dugg ci biir bëgg a yàq, miir bi lay fekk. Nee na sharia, nee na tasawuf dafa ñëw pour màbbu miir boobu. Wa tastaqtibu, nee na sufiyanke yi ñi ngi dajale, wa tastaqtibu as-suufiya, sufiyanke yi ñi ngi dajale fii dalika, wa tastaqtibu as-suufiyatu, nee na sufiyanke yi ñi ngi dajale fii dalika ngir dagg buumu pas-pasu lislaam ak mabbu miiru sharia islam, ñi ngi ciy dajale kullal afkaar yi, xalaat, seeni xalaat yépp ñu ngi koy dajale pour loolu, wal mabaadi i ak ay gëm-gëm, ñu ngi wut ay gëm-gëm yuñ bëgg nit ñi gëm ko, pour buñ ko gëmee ñu mën caa jaar pour dagg buumi aqida, Mabbu miirub sharia wal wasail ak ay jaaruwaay yuñ mën a am, allati yi nga xam ne tusaa'iduhum, di leen di dimbali ñoom sufiyanke yi, ala taxqiqi dalika, pour amal loolu mu wax. Nii la docteur woo wax: inna alxarakata suufiya tastahdifu ila naqdi ura alaqidati alislamiyati saxixati urwatan urwa, wa tuxaawilu an tahduma jidaar alshariati almania, wa tastaqtibu الصوفية في ذلك كل الأفكار والمبادئ والوسائل التي تساعدهم على تحقيق ذلك. Ma ngoog, lii du tooñ. Léegi te nag fii kan la bàyyi? Képp ku nekk sufiyanke rek yaa ngi ci biir ak tariqa boo mënti bokk. Mu dellu wax mu boo gisee nag ñetti point comme ni ma ko waxoon, ñetti tomb yi li muy tekki mooy wax ji tàmbalewul foofu, waaye nag lii mooy la ca ñeel tasawuf, la ci jëm ci ñoom. Dafa wax ay wax yu bari ci ñoom, xas leen xas yu rëy ba ca mujj ga nag mu ni: ayu shay'in tarakahu haulaai alladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum fa akalu xayra Allahi wa abadu gayra Allahi. Taqdisul ashxaas fi fikri suufi, tome numéro 2, page numéro 273. Nee na sufiyanke yi, haulaai ji sufiyanke yi les jublu, mu ni lan lañ bàyyil Yàlla nag? Ñii lan lañ bàyyil Yàlla ak yonent bi? Ñii nga xamante ne bii dañoo fàtte Yàlla. Nee na ñun dañoo fàtte Yàlla, fa ansaahum anfusahum, Yàlla fàtteloo ñu suñ bopp. Kon moom jiiñ nañu jëf, jiiñ Yàlla jëf. Jëf jim ñu jëf mooy ñun fàtte nañ Yàlla. Jëf jim jiiñ Yàlla mooy Yàlla fàtteloo nañu suñ bopp. Ndax Yàlla fàtteloo nañu suñ bopp? Moom fenal nit ñi doyoon na, waaye moom yëmu ci, waaye mi ngi fenal Yàlla. Ndax Yàllaa ko wax fàtte, dama fàtteloo sufiyanke yi seen bopp. Mu teg ci weneen xas, mu ni fa akalu xayrallaahi, ñu lekk xéewali Yàlla yi. Nee na ñun lekk nañ xéewali Yàlla yi, muy aw xas wu bon. Wa abadu xayrallaahi, ñu dem nag jaamu keneen ku dul Yàlla. Loolu foofu la doon diir, maanaam def ñu ay mushrikuun, wax ci suñuy mbir lu ñaaw a ñaaw. Te docteur ku garaaw la, docteur mi wallahi muxarribun kabir, mufsidun kabir, waaye billahi dana ko réccu, dana ko wax xat xat xat. Te gis nga téeréem bi am na ci bunt bu mu tudde ak tawsiyaat ca juz numéro 2 ba, ca laa fas yéene wéyal sax beneen xalqa bi ma war a teg ci lii, insha allahu rabbi. Waaye docteur Lo xatiir xatiir jiddan, foo ko takk weesu na ko. Te nag ku munta jàng téeréem bi munoo xam maanaam danger gi lu làmbo. Gis nga lugg këtub jaan, mën naa lugg jaan ba mu wàcc, waaye mën naa wumpule dangar ja degere bi mu amee. Lu xatiir lil raaya, maanaam xasad ak xeqdun dafiin, dafa defeenu ci soxor goo xamante ni bi jëm rek nag ci ahlu tasawuf. Moom daal yéeme na trop. Waaye nag sénégalais moom yàgg nañ ci dimbalante. Ñi mën a jàng ci ñun nañ jàng téere bi, ñi mun ca jàng nañ ko leeral, ñi mën a jàng nañ leen ko leeral. Su leen bokkee leer danañ ci sàkk pexe de. Boo dikkaatee ci point 3 bi, troisième point bi, daf caa wax mu ni wa ala hada, boo gisee ay tomb mooy wax ji am na lu ko jiitu. Wa ala hada nastatiu an nuqarrira bi kulli itminaanin annahu lam yujad qattu suufiyun tabaqa taalim alsuufiya illa wa indahu inxiraafatun fikriyatun wa aqdiya ظهرت في عباداته وسلوكه. فإذا وجد على مدار التاريخ شخص أطلق عليه اسم الصوفي وخلت حياته الفكرية والعملية مما ذكرت فالتسمية خاطئة ودعوى تطبيقه لتعاليم الصوفية غير صادقة. Loolu moo ko bind ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi, tome numéro 2, page numéro 313. Ana lu mu wax? Nee na gannaaw lu mu doon nettali ci ñun, Ñun sufiyanke yi, lu mu doon nett li ci ñun te lu ñaaw a ñaaw la, lu ñaaw yooyu man dama koy jiil, dama koy jiig ba ko fa, puisque ay fen la yu bari yu ñaaw. Nee na ci kaw lii ma leen leeral, nastatiu daañu man yuazimu nafsahu, moom dong moom wax ji, waaye noon gi mënoon na ne astatiu rek, waaye nastatiu ji daf ci jublu ñaar: rëy rëylu ak tamit ku gàtt xel defe ni moom ñeneen a ko ànd. Rëy rëylu ak defe noo xam ni ku gàtt xel da ngay defe ni moom ñeneen a ko ànd. Mu ni ci lii ma leen war, nastatiu mën nañ ci, mën naa ci an nuqarrira, ma saxal bi kulli itminaanin, ci xel mu dal, mu leer ma ni li may saxal lu am la. Seetlul ma lii rek. Nee na moom lii muy bëgg a saxal, xelam danaan faraax da dal, bu toogee day gëmmentu, amanatan nuasan. Nee na day gëmmentu, xel mu dal lay àndal buy leeral lii ci ni amul benn sufiyanke, benn lam yujad qattu, musta am fenn suufiyun, sufiyanke boo xamante ne bi tabaqa taalima suufiya, boo xam ne mi ngi appliqué, mi ngi doxal li ko sufiyanke jàngal. Amul fenn, doo ko fekk fenn, illa wa indahu inxirafatun fikriya, lu dul da nga ko fekk ay dérapage ci wàllu xalaat ak ay dérapage ci wàllu pas-pas. Dana wàcc yoon wi ci li muy xalaat, dana wàcc yoonu lislaam ci ni muy xalaate, wàcc yoonu lislaam ci lim fas, pas-pasam du dëppoog lislaam la bëgg a wax. Nee na amul benn sufiyanke, mu ni amul benn sufiyanke buy appliquer, di doxal, maanaam di doxal liñ ko sant ci wàllu tasawuf, lu dul ni foo ko fekk kooku ay xalaatam jaarul yoon, pas-pasam jaarul yoon, ay xalaatam du xalaat ci lislaam, ay pas-pasam du pas-pasub lislaam. Nga xam ni inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruuna Allaha qiyaman wa qucuudan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna. Xam nga wa yatafakkaruuna jooju ak jaamu la te xalaat rek la. Wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard, xalaat yooyu ñu ciy xalaat, dañ ciy xalaat ba jële ci njariñ, ci xéewal, ci leer, ci njéggal ak ci tuyaaba lu bari. Docteur Lo nee na bu fekkee waa ji sufiyanke la bu gëm njàngalem tasawuf di ko doxal, xalaatam yooyu du tegoo ci kaw lislaam. Wa aqadi yi ak yooyu pas-pas, say pas-pas du dëppoog yooyu lislaam. Il faut ay inxiraafaat ci wàllu fikr ak ci wàllu aqida zaharat, feeñ na fi ibadatihi, ca na ngay jaamoo Yàlla, wa sulukihi, ak na ngay comporté woo saw doxalin ci àdduna. Bu dee xalaat baaxul, bu dee pas-pas baaxul, say jaamu Yàlla baaxul, ndaxte aqida bu wérul munta ànd ak jaamu Yàlla bu baax. Mu ni nag fa ida wujida ala madaari taarix, mu ni suñ fekkee nag am na fu ñu mas a gisee ak lu mu yàgg-yàgg, nga wër histoire l'islam la ko dale ba l'islam ñëwee ba tey jii, foofi gisee nag shaxsu, nit koo xam ni utliqa alayhi ismu suufi, nee nañ suufiyanke lañ, waaye nag boo xoolee ay xalaatam ak doxalinam amul ay dérapage, amul ay jàdd-jàdd, bu boobaa buñ ne suufiyanke la, loolu ak njuumte la, waaye kooku du suufiyanke, puisque ku jub la, te ku jub mënta nekk suufiyanke. Yenn saa yoo gisee ku jub ñun la kii de sufiyanke la, xamal ni kala wax loolu daa juum, waxul dëgg. Kii comme que jub na, mënatu la nekk sufiyanke. Bu nekkoon sufiyanke dëgg-dëgg kon day jóoru, du am pas-pas bu baax, du am xalaat yu baax. Wa daawa tatbiqihi li taalimi sufiya gayru sadiq. Ku la ni mi ngi appliqué, ku jub kooku, ku la ni mi ngi appliqué li tasawuf di jàngale, lam la wax du dëgg. Bi maanaa suñu ñëwoon ñu jël Ustaaz Xalifa Mbuub, ñu ni sufiyanke la, mu ni may sufiyanke laa, moo ñu ni man sufiyanke laa, ñu ni ko sufiyanke nga, ñu xool ay afkaaram, macha allahu, mu tege ci yoon, ibadaatam, sulukam, ñu xool mu tege ci yoon. Docteur Lo nee na loolu soo ko gisee ne la wóor ni kooku tur wi ñu ko tuddee ni sufiyanke la du dëgg. Buñ nee tamit mi ngi doxal li mu jànge ci tasawuf, ku la ko waxul dëgg. Mu ni doo fekk mukk am Xalifa Mbuub Mu def suufi buy appliquer lim jàng ci tasawuf, lu dul ni wàllu pas-pasam ak i xalaatam day am ay jàdd-jàdd yu rëy yu ci am, wàllu jaamu yàllaam du sell, wàllu jikkoom du rafet. Léegi nag ban suufi la bàyyi? Waxuma la ñuy dund, waaye ña deewoon bàyyiwu leen, même ñi juddoogul, puisque ala mada taarixi la wax, te taarix ëmb na la weesu, te li lu génn rek dugg ci biir taarix. Suba day daal dugg ci taarix, suba gii ñu jëm rek. Su ko defee ku juddu suba, ku juddu gannaaw suba ak ñafaatu, ñëpp dugal nañ leen ci caaxaanam yi. Léegi nag man maa nga ca la ma waxoon rek, gàttal gii ñu koy gàttal ak niñ koy toppee ni nga xam ni duñu ci yokk, duñ ci wàññi, duñ ci yokk, duñ ci wàññi ci lim wax. Liñ ci jublu mooy dafa am benn liggéey boo xam ni fas nañ ko ci yéenee def bu ñu noppee, lu bokkut ak wane ci aalam bi ka kul ni kii zalimun kadab. Dañoo bëgg a wan nag ñi yore yoon ni leen kii daf ñoo tooñ. Te man maa ngi wóoy yu ma fay bàyyi yu ñaaw lool, yoo xam ne mi ngi ko bind ci taqdisul asxaas. Bu ma ko rombee du ma ko ni ndax lan, nee na da ko toxale ci keneen. Nga xam ne day seet benn bandi bu wax lu bon ci ahlu tasawuf, bu ko gisee da koy fëkk ndax yàkkam ci kontaan trop ñëw teg ko. Waaye nag su xasee ni diwa ko wax rek, même bu dul dëgg, boo toppee di waxu ko bu dul dëgg it, man foofu day gudd ci man, day niiru ngay wax di weddi. Yooyu dama koy bàyyi, te yooyu ci boppam mën nañ ci liggéey ci beneen partie. Yooyu ci boppam mën naa doon silsile boppam laa bëgg a wax, mais silsile bi di doon yoo xam ne ay doom la yoo xam ne moo leen jur, nga xam ni arab bi ci boppam moom moo ko njëkk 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 a làkk, amul keneen ku ko njëkk a làkk, nga xam ni tuxaliwu ko ci kenn lu dul ci boppam. Man yooyu laa bëgg a tànn, te nag amagoon naa ci aslëf, te danaa ci am leneen, puisque tawsiyaat yi lam ca wax lépp ak lam ca nar lépp, allahu akbar, boo ko xoolee da nga ni kii xaraam xaraam na, nit koo xam nit ko xaraam, nit ko xaraam a ngi, nit koo xam lu bon rek, maanaam kii laltaayam ci boppam moo sellul. Te tawsiyaat yi dinañ ci ñëw ci gépp yaatal. Moo tax sax ma xaw a yàkkam ci tuuti, nde lu bon bon naroon naa suñ joxee ñetti point tey toog ñetti fan. Waaye li tax loolu du wàññi lu bari, silsila bi tegaloo gaaw jeex, nit ñi dañuy ko ne di ko xool ak di ko déglu, ndaxte ñun dañ koy bind di ko wax. Muy benn. Ñaareel ba tamit dañ koy def muy lu gàtt. Ida taayanat najasatu wusila mahalluha, loolu neex naa mokkal, te nag bari na ay kii, bari na ay njëriñ. Fa in iltabasat wusila thawbu kulluhu. Yooyu ay qawaid la yu gàtt, waaye tamit yu gàtt yu neex a mokkal, waaye yu ëmb ay maani yu bari lool. Mënuma ko am à 100%, ndaxte kay al Cheikh Abdourahman al Akhdari rahimahullahu du man, moo tax la man duma ko man, waaye danaa ko jéem, te it dama koy gàttal. Kon damay jaaraat ci wax bi, damay jaar ci luxal arabiya ji ci xalqa numéro 5 bi. Su ko defee suba insha allahu taala, yal nañu Yàlla may ñu fekk ko tatal ko, dañuy tàmbali ci xalqa sadisa. Ci dama koy teel a déclarer pour ngeen xoolal ko seen bopp. Man la ma fa gis damaa yéem de. Ak tawsiyaat bunt bii nga xam ma nga ci juz numéro 2 page numéro 315, man dama ciy tiit de, dama fa gis la ilaha illa allah, subhanallah, kii moo bari buhtaan dëgg, kii buhtaan kese la, kii mën nañ ko tudde buhtaanun azim. Ak ka moo ñeme Yàlla te ragal njat. Moo tax ma teel a déclaré pour ñi nga xam ne am nañ téere bi nañ ko dem xooli ko. Su ko defee ma takraaraat li mu waxoon, ndaxte al mukarraru ahla. Aywa, ñu ngi ci alxalqatul xaamisa ci silsilatu lu docteur waxati. Docteur nee na: inna alxarakata alsuufiyata tastahdifu ila naqdi ura alaqidati alislamiyati saxixati urwatan urwa, wa tuxaawilu an tahduma جدار الشريعة المنيع. وتستقطب الصوفية في ذلك كل الأفكار والمبادئ والوسائل التي تساعدهم على تحقيق ذلك. تقديس الأشخاص في الفكر الصوفي، الجزء الثاني، صحيفة رقم 314. ثانيا، يقول الدكتور: أي شيء تركه هؤلاء الذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم فأكلوا خير الله وعبدوا غير الله. تقديس الأشخاص في الفكر الصوفي، الجزء الثاني، صحيفة رقم 273. وواصل الدكتور فقال بعد كلام سابق: وعلى هذا نستطيع أن نقرر بكل اطمئنان أنه لم يوجد قط صوفي طبق التعاليم الصوفية إلا وعنده انحرافات فكرية وعقدية ظهرت في عباداته وسلوكه. فإذا وجد على مدار التاريخ شخص أطلق عليه اسم الصوفي وخلت حياته الفكرية والعلمية مما ذكرت ولا مما ذكرت، فالتسمية خاطئة ودعوى تطبيقه لتعاليم الصوفية غير صادقة. تقديس الأشخاص في الفكر الصوفي، الجزء الثاني، صحيفة 313. Aywa, loolu la docteur wax, muy maanaam maqta boo ci jël moom pour moom ñun ay yéefar lañ, puisque bu dee bu njëkk bi nee na ñun dañuy lu ñuy mënti yëngutu, suñu yëngutu yëpp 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 pour dagg buumi pas-pasu lislaam bu wér bi la ak màbbu miiru sharia bu dëgër bi. Xalaat yu ñuy dajaleeg, principe yu ñuy dajaleeg, moyens yu ñu am lépp liñ koy doyee pour amal lool. Kon loolu moom ñu mel noonu moom génne leen ci diine ji. Benn ñaareel ba ñoo xamante ni bii bàyyi luñ fi Yàlla dara, fàtte nañ Yàlla, Yàlla fàttalu leen seen bopp, ñu lekk xéewali Yàlla yi ba pare dem di jaamu ji keneen ku dul Yàlla, jaamu keneen ku dul Yàlla fi la génn ci diine ji yem. Bu ñetteel bi mooy doo fekk mukk sufiyanke bu jub, sufiyanke bu jub amut pour moom. Boo gisee ku jub ñu ne sufiyanke la, tur wi dañ cee juum. Ku jub du nekk sufiyanke, puisque aqidaam du baax, ay jikkoom du baax, ndaxte sufiyanke la neen. Léegi lii yéen mbokki wahaabi yi nga xamante ni bii yéen a ànd ak docteur, xanaa ci tey àndu leen ak moom ci tooñ, même bu ngeen àndee ak moom ci tooñ, damaa jàpp ni da ngeen yëgul woon ni daa tooñ, da ngeen a demee woon ci moom njortul rafet. Ma leen di woo te Yàlla dana ma laaj bu ma leen woowul lu tee ma woo leen, bu ngeen lànkee nag doog a des ak Yàlla. Waaye man maa ngi leen di laaj ndax leeroon na leen ni docteur Lo lii mu doon wax nii la demee woon? Déedéet, leerul leen woon. Lu ngeen jàppoon? Ah, dañoo jàppoon ne gannaaw jóge na Màkka di làkki arab, am ay arab yu wax ni moom ku bari xam-xam la, mu ni docteur la, ñun looloo ñu ci naxoon. Léegi loolu lasta bi awwali man garrahu saraab, doonoo ki njënoox njëkk a nax, njënoox nax na say maam. Waaye nag mag du xam ay naxam di ca tàbbi, la nga xamut d'accord, mais li la leer nag noo ci nar a def? Ah, man kat comme que xas naa fa adhéré ba noppi, booy woon ñu ba ma fa rek ñu ànd bu yomal xiyaamate mën naa am du demee nenn ni, wala bu demee nenn ni du ñàkk ku ñu jàppale ci may ñuy tuyaab wala mu yenul ñuy bàkkaar, ndaxte ittabiu sabilana daal mi ngi fi, wala naxmil xataayaakum. Loolu du am de. Man li ma leen di conseiller yéen wahabi, woowu ma leen pour ngeen bàyyi seen gëm-gëm ci wàllu tasawuf, bu leen changer, bu leen neexee bu leen changer, continuer leen li ngeen ci gëmoon, te mooy du seen yoon bu ngeen war a jaar. Am ngeen ci droit te man ngeen cee bañ a am bàkkaar. Soo xoolee ba gis ni man dugguma, du ma murit, du ma tijaan, du ma xaadir, man daal maa ngi jéem a seet lu ma leer ci sama diina ma def ko, lu ma ci leerut ma laajte ko. Su ma dee laajit am na ñu ma bëgg a seet laaj leen, ak ñoo xam ne moom bu dee ñoo ma du ma laaj. Am nga ci droit te kenn du leen lu tax. Am nga droit nga ne man Laxdari du ma ko jàng, Atte yi muy wax moom concerné wu moom, keneen la concerné. Wallaay kenn du la yowmal qiyaamati nga dugg sa bàmmeel, malaaka naan la ndax jàng Laxdari wala jàngoo ko, déedéet. Mais nag boo defee loolu te sañ ko, lan moo lay permettre di la autoriser pour nga sañ a tooñ, wax ni ñi ñooñ biddaa lañ, ay yéefar lañ, waree su la toogaaleeg ñoom? Léegi yooyu tere kan moo ko war a joxe? Yow loo xam ba koy joxe? Wax dëgg Yàlla xawma dara de. Waaw, xamoo dara ba pare bëgg a joxe loolu. Ki nga déggoon mu koy joxe nga jàpp ne xam na dara, xamul dara, fenkat la. Léegi nooy def? Te nit ki bu la fenee ci lu la leer, la la leerul ba mu teex waroo koo gëm. Nit ki gannaaw li leer moom day fen, te lii moom moo ko fen, mi ngi nii, lu leer la. Am na leneen lu ñu nett woon nag lu bokk tëg lii. Benn waay bu ñëwee dénk la 30 tey, ëllëg mu ñëw dénk la 10 dërëm, gannaaw ëllëg mu dénk la 100, gannaawaate ëllëg mu dénk la 1000, gannaawaate ëllëg ñu jàpp ko ni sàcc la. Mu dem police, ñu ne ko ana say ndénk, ana li nga doon sàcc? Mu ni maa ngi ko dénk diw. Ñu police jiital ko ñëw ci diw, mu ni ko loo ko dénk? Mu ni 30 laa ko njëkk a dénk. Mu ni mi ngi nii. Mu ni ak 10 dërëm, mu ni mi ngi nii. Defe nga ne dañ fa bàyyi dara ca par lim la ko doon jox par jour, li ne lii tey moom laa la dénk, ëllëg laa dénk, lépp la police di raafal. Xanaa xamoo ni ab sàcc am na ñu ni faqta'u aydiyahuma, am na ñu ni faghsilu aydiyahuma, am na ñu ni wasaariqu wasaariqatu faghsilu aydiyahuma, mooy sàcc bu góor ak bu jigéen nañ nangu liñ amoon lépp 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 lépp. Rasul kat foofu loolu lañ ci jublu, raslu gi. Am na ñuy wax loolu, xawma àtte boobu nu mu demee, waaye am na ñu koy wax de. Ñeneen daal am na anam goog sàcc bi bu ñëwee kenn dagg la xam, waaye lim sàccul li maanaam lim amoon lépp, même lam sàccul woon ak lim sàcc la ñuy boole jël. Am na benn waay, benn wahabi bu sàccoon, ñu jàpp ko, ni ko ah yow de tey danañ topp bi sa kaw àtte bi, te mooy faqta'u aydiyahuma. Am ku ni faghsilu aydiyahuma, ñu ne ko bu la ci gënal yow wahabi faaw ñu qatu wala ñu xaslu de. Mu ni moom mu waxal boppam ne, mu ni wasaariqu wasaariqatu faghsilu aydiyahuma bil maa'il baarid. Ah, tey ndox mu sedd du fi am de fii, tey kay ndox muy baax lay doon. Aywa, ala kulli, maa ngi woon ci wahabiyuun yu ndaw ndawaan yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo taal daay gi. Sëriñ bi nag moo fi indi safara si. Sëriñ bi moo tox cigarette bi ba mu des tuuti, mu jox ko xale bi ni ko sànni ko, xale bi sànni ko ci mbooy gi mu tàkk. Moo tox cigarette bi ba mu des tuuti, moom kilifa gi saaxibu taqdis asxaas, mu jox ko Maam Góor Njaay ak Katin Touré ak Ablaye Gaye ak Cheikh Sey ak Omar Mbay ak ñu ni demee, ñu jël mego cigarette bi sànni ko ci mbooy gi, mbooy gi ni dur tàkk defuk daay. Sëñ bee ko taal, gone gee ko taal, ndax sëñ bi indi sawara wi, waaye gone gee ko ci teg. Ma bëggoon ngeen bañ a taal seen réew, ma bëggoon ngeen dem nag mu raaja jiwaat téere bi. Bu leen mel ni leen nit ñi jiiñ ni ay nit ñu gàtt xel ngeen. Loolu jombante ngeen ak moom, yéen ay sénégalais ngeen. Dem leen ngeen vérifier téere bi, da nga fekk ni ay tooxi doonaa ki toj toj ak i tooñ dong la ci borom téere bi def. Man nag maa ngi taxaw fii ci kaw yéene bu ma mënoon def ñaari xalqa ci bis bi danaa ko def. Ñaan naa Yàlla suba di àjjuma ak samedi incha allah taala fas naa yéene def ay xalqa yoo xamante ni bi su ma mënee nekk ñaar, ndaxte mën naa bu ma fa jógee jot gi xaw a manqué tuuti ay quelques jours, te fu suma yéene lii tardé. Kon nag ñu ngi taxaw foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.